أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد القديم، نفعنا الله ببركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen indil seen naafileeg tey jii mu di guddi juróom-ñetteel gi, di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni. Naafile gi tey nag ñaari rakka la, rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon ak qul huwallahu ba saar wa jeex 12 yoon, kon benn sëlmal lay doon. Naafile gi tey ñaari rakka la, rakka bu ca ne Faatiya benn yoon ak qul huwallahu ba saar wa jeex 12 yoon. Sëriñ bi wax ne loolu ku ko def, araf wu ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ne it ku leele xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yépp 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen. Mel ne ne it ku goreel 1000 jaam, te bu ca ñaanee Yàlla mu nangu, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat nekk melex lay mel, te dees na ko ràmmaloo 70 ñoo xam ne sawara yayoon na leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.